Ngir Yàlla, waa ji li muy dund metti na loolu. Histoire am nag lu grave la. Dama leen koo ñaan ngeen jàppale ko ci commentaire yi. Waa ji ngeen di gis ni moom dafa am fiancé, mooy dafa am gel bu muy labat pour takk ko. Mat na nag un an, waaye gel bi dafa mës a sëy, mu divorcé. Bi mu divorcé ak jëkkëram nag, diir gi un an la, waaye moom ak waa ji nga xam ni mooy far wi tey waaj di ko takk, moom it un an la am ak moom. Ça veut dire que 2 ans lay doon. Waa ji nag ki nga xamante ni mooy far wi tey pare pour takk ko. Far bi dafa bëgg ndaw si ba gëmeewu ko, da koo am confiance ci moom ba gëmeewu ko, ba tax na mësu koo laal, mësu koo jege, mësu koo def lenn. Ndax nit nag ak ka nga bëgg te takkagoo ko, danga koy def réserve, di ko aayoo nenne. Ndaw si it wane ni ku bëgg waa ji la, ndax moom tamit bëgg na waa ji, ñi ngi waxtaan, ñi ngi communiquer, seen lépp daal impact, ba waa ji def ci boppam ni war na takk ndaw si. Ndaw si it xam na ni waa ji da ko war a takk. Waaye comme niñ koy defee rek, xale yu jigéen ñi, xam nga, souvent dañu jël seen téléphone fari di ko fuye. Ndaw si daawul def lool, parce que far bi tamit daawul def lool. Ba tax na far bi dafa amoon confiance totale boo xam ne ci xale bi, que fuye téléphone am sax du ko def. Moom daal, ñoom dañu nekkoon à l'aise. Boo leen gisee da nga naan ñii bis bu ñu sëyee couple parfait la ñuy doon, parfait la ñuy doon. Noonu benn jour, comme li ñuy def rek, toog waxtaan, ndaw si jóg dugg ci waañ beeg yooyu, waa ji jël téléphone gel bi di fuye ay photom, di xool, di seetaan à l'aise nag, di seetaan, dem ba jël loxoom teg ci WhatsApp am, daal di gis numéro ex bi, ex jëkkëram ndaw si. Mu daal di dugg ci WhatsApp bi, xool seen message. Noonu mu xoolee message bi, mu gis ne ex bi, ex jëkkër ji ndaw gel bi, daal di koy bàyyil message boo xam ne comme quoi que oui, man daal tu me manques, xam nga bii passé bi nga fi ñëwee xaw nga maa rey, def nga ba mu baax, mais foog ñu tollantiwaat ko balaa ngaa sëy. Loolu nag, ah, waa ji xulli ba ti tiit, ndax loo mësul yaakaare ak confiance bi mu am ci ndaw si, mu daal di tiit ci saasi nag, daal ni ah, man xam naa daal ne réponse bi sama gel bi war a joxe du doon luy xamante ni, ndax danaan ko rek non non, na sëy yi nag ma ci génne, damay pare pour sëy. Daa ne ah, daal di taal pour déglu, pour moom nag loolu la fay fekk. Waaye ba mu dégloo ba ndaw si ni ko eh, mani la loolu moom foog ñu def ko tàggatoo bi boobu moom, xoolal, seetal auberge bu la neex, boobu moom foog mu takkannaas, foog mu neex. Waa ji affolé, tiit, mu continuer message yi. Ci biir message yi muy déglu, daal di gis ni ndaw si mi ngi wax ak ex jëkkër ji, naan ko man de dama am retard un mois. Ex bi daal ne ko retard un mois du dara. Mu ne ko si xam naa ni dara la, ndax man li may sentir ci sama yaram xam naa ni ëmb la. Mu ne ko nga ne? Mu ne ko waaw waaw, li may sentir ci sama yaram bii neexu ma de, te gëm naa ni daal ëmb la. Mu ne ko bu dee ëmb la, mais jiñ ko sa far bi. Mu ne ko mënuma ko jiñ, ndax un an bi ñu nekk yëpp mësul xam lu ma woddoo, kon mënuma ko jiñ. Mu ne ko léegi nu ñuy def? Waa ji daal di génne pexe, daal ne ko waa ma prématuré am na, nañ ko def prématuré, toog fa ba mu takk la, puisque dans 4 jours da lay takk, toog fa ba mu takk la, boo takkee nga continuer ak sa ëmb boo wasin, boo wasinee bu nee la 8 mois la, nga ne ko prématuré la. Ah, ndaw si daani ko ah, loolu nga wax tam idée la de. Loolu yëpp nag waa ji mariage bi amagul, ndaw si fiancé am dong la. Loolu yëpp mi ngi koy gis ci message WhatsApp am ak ex faram, ex jëkkëram. Noonu waa ji daal di commencé nag dof nag, jaxasoo, ndax ndaw si bett na ko, confiance bi mu amoon ci moom ba pare dafa wër ci àdduna bi yëgale mariage bi, ndax bëgg gi mu bëgg ndaw si ak téye gi mu téye boppam, ndax nee na moom du laal ndaw si tànk takk ko. Loolu yëpp jaxase bopp bi. Waa ji nag commencé nag di posé wu ay question naan ah, man ndaw si nga xam ne ah dama koo bëgg ba wër àdduna bi yëpp wax ni damay takk jabar, léegi nan lay def? Ah, parce que benn mooy est-ce que duma jël ndaw si delloo ko ex jëkkëram jooju nga xam ne moo ko ëmbal? Beneen xel naan ko est-ce que tamit xale bii doo ko jël yóbbu ko ay waajuram, yóbbul ko ay waajuram, mu toog fa 2 ans ba am doom ba pare, nga doog koo récupérer waat, doog a nekk ak moom? Waa ji tamit di xalaat ne moom mënul récupérer xale bi noonu ci ëmb bi, ne pat ak moom marié ak lépp ba xale bi judd mu téye ko, parce que du doomam, ndax première doomam dafa ñaanoon Yàlla que jabar ji nga xam ne moom lay takk moo koy indi doomam, mais doomu keneen moom mënu ko jël Di ko di mu présenté doomam, mu di ko gérer, di ko xool ci kër gi muy màgg, daal ni loolu daal mënu ko. Léegi nag loolu moo tax ñu leen di laaj ci seen commentaire yi pour ngeen jàppale waa ji ci décision bi mu war a jël, ndax kat 48 heures la am pour wax ak ndaw si pour ñu xam nan lay def. Surtout nag ndaw si xamagul ni far bi ko war a takk dans 4 jours gis na message yëpp ci téléphone bi. Kon dafa bëgg ngeen jàppale ko ci commentaire yi, wax ko nan la war a mën a def. Ma di leen ko ñaan nag ngeen partagé ko pour ñëpp mën ci jot, pour mën koo dimbali tamit ci commentaire yi.